Bëri na sëy yoo xam ne tas nañ leen te tasuñ. Bëri na sëy yoo xam ne mu nga continuer seeni borom di sëy te islam tas na ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, nuyu nañ leen, ziyaar leen, baalu leen xaq, di ko sàkku ci yéen. Seen mbokk la Omar Dieng, fas yéene ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo di tontu mbokk mi ñuy wax Oustaz Assane Touré. Yàllaa ñu natt nag ñun fépp fu ñu romb ay caaxaan du ñu am jàmm lu dul waslu wuñ ci àq, comme ni ñu yonent bi digaloon ci képp koo xamante ni si yéen gis na munkar na ci bay waaram kéem kàttanam. Fay la alhamdu, loolee la ñuy jëfee. Mu ñëw nag di attaque fase yin, di ñëw di jéem a déjjati loo xamante ni waxu Yàlla la ak yonent bi, indi xalaatu boppam bëgg koo imposer, indi pirum boppam ak dégg-dégg boppam. Li Alquran naan yataxabatahu sheytaan, looloo ko dal. Maanaam sheytaan léeg-léeg da ngay xaw a fer ijji, xaw a mën a liir tuuti, liir dara rek mu am lu lum la ci rafetal. Su ko defee, su fekkente ne amoo ak defaru tuuti, da ngay féetarlu daal di nag jël engagement jaaree ci di jam ay gor, te looloo ko dal. Fay la alhamdu, boo seetaanee vidéo ba toj toj ba mu ca njëkk a wax mooy mi ne bëriwaat na sëy yoo xam ne mënoon naa continuer te fekk lislaam tas na diggante ba. Mu mel ni moom lu lislaam tas loolu lay jéem a ñëw lijjanti si. Li ci gën a xoromu nag, Yàlla de benn diina la reconnaître te mooy lislaam. Yow nga bëgg ñëw lu lislaam tas nga bëgg koo lijjantee ci Alquran, bëgg koo lijjantee ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga ne loolu juyoo na, loolu safaanoo na, te loolu lu mënta nekk la.
Gis fii ci Sénégal ñiy wax ne soo fasee jigéen bu baat bay tàbbi rek konte nañ la benn. Loolu laa minal kitaab wala min sunnati rasulillahi sallallahu alayhi.
Ñaareel bi nee na Sénégal dañu naan jigéen boo ko fasee bu baat bay tàbbi rek ñu konteel la benn, te nee na loolu nekkul ci kitaab, nekkul ci sunna, te loolee moo sax ci téere bi te moo nekk ci sunna, dinañ ci ñëw.
Sénégal, Gambie, quelques Mauritanie, quelques parties ci Mauritanie, ñoom rek ñooy appliqué loolu. Doo dem ci benn réewu arab ba fekk ko, ndax génn naa, tukki naa, dem naa ci.
Beneen bi mu ne benn parti ci Mauritanie ak Sénégal ak Gambie rek nga fay ngay fekk caaxaan yi. Moom mu indi ay caaxaanam bëgg koo def dëgg, fekk dëgg bëgg koo def caaxaan, sosal ci nag Sénégal ak Gambie ba sosalaale si dëkku arab yi, parce que nee na dem naa ci dëkk arab yi, doo dem ci benn dëkk arab fekk ko fa, te loolu mooy kàcc, ndax xam la xew ca dëkk arab yi laajatul ngay def ay formalité yéeg avion, ndax jamonoy aylama lañ nekk. Képp ku tàppel sa bopp borom xam-xam yi ya jiitu woon ca dëkk arab yi ak ya fa nekk tey di dund, amul kenn si ñoom ku saxal caaxaanam yi mu nekk. Kon loolu wax lu dul dëgg la, rawatina nag téere yi nga xamante ne Sénégal ak Gambie ci lañ balloo seeni fiqh, te ña ko bind balloo ko ci balluwaay te mooy kitaabu sunna, ñooñu si dëkk arab yooyu muy wax fa lañ cosaanoo. Ko loolu wax la joo xamante ni tegul fenn.
Kon caaxaan yooyu dara warulu ko woon lu mooy ay xalaatu nit bañ a atte woo atte Yàlla. Te alxukmu fi sharia kitaabu rabbina, atte ci sharia mooy téere Yàlla bii, wa sunnatu nabi, ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag man lam yaxkum bi ma anzala Allahu fa ulaika hum zalimun. Képp ko atte woo lu atte bi Yàlla, tooñkat la. Am na fu muy waxee kaafirun faasiqun.
Beneen bi mu ne dara waralul caaxaan yi lu dul ay xalaatu nit yoo xamante ne ay nit a ñëw dugal ko ci diina ji. Kon moom mi ngi samp fi aw tuuma woo xamante ni tuumaal na ko fuqaha yu jiitu woon yi nga xamante ni jomm nañ di dugal virgule ci diina ji te ko seen xalaat. Man na ma ñoom buñ defoon loolu ban njëriñ la leen amal ak luñ ciy gañe? Kon yow ba nga ñàkkee xam ba rafet njortu sa bopp ne yow xalaatoo dugal lenn ci diina ji lu ci bokkul, waroon ngaa rafet njortu ci ñooñu nga xamante ne ñoo jiitu woon dem ba naan wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah, képp ku àttewoowul li nga xamante ni moom la Yàlla teg na nañ ko àttewoo, kooku tooñkat la. Kon nga tuumaal leen tooñkat, yemoo ci nga ne am na aay buy wax kaafiruun. Kon jamtalu na ci ñoom nga tuumaal leen ak weddi si sa wax, nga waxaat ne am na faasiquun. Te wa man lam yaxkum yooyu noonu, aay bu njëkk ba da kaafiruuna, ñu ko moom fa tabarakallahu mooy yahud yi, ba ca topp mooy ñun ak képp ku àttewoowul li Yàlla wax ne nañ ko àttewoo, ndax Yàlla ma ngay wax foofu xisaas, te Yàlla moo ñu waxoon ci téere bi ne ñeewal ne leen jëfandikoo xisaas ak dund. Kon buñ ko jëfandikoowul tooñuñ kenn, suñu bopp lañ tooñ. Moo tax tooñ ñett la: tooñ Yàlla, tooñ sa morom ak tooñ sa bopp. Kon tooñ bi suñu bopp la suñu àttewoowul li nga xamante ne mooy xisaas. Ñetteel ba te mooy faasiquuna ga, nasaraan see ko moom. Kon boo amul ràññee ci aaya yi dem ba si tuumaal ay goru Yàlla yu set wicc ñu sàmm woon fegu woon, war nga tuumaal sa bopp te dem yokk sa gëstu te nga tuub ci Yàlla sa goromoo yi ngay wax ci sa gémmiñ gi, ndax am na ñoo xamante ne Yàlla moo tooke seen yaram, ku xuus si ñoom yaa ngi xalak sa bopp.
Kon nag bu fekkente ne da ngeen a bëgg a atte woo leneen ba ne jigéen boo ko fasee ci biir edda bi nga jëlaat ko, ñu ne terewul konte nañ benn, ma ne la amul ci Alxuraan, amul ci.
Juróomeel bi mu ne kon su fekkee yéen da ngeen bëgg a àtte woo leneen, yéen ñan? Loolu moo waral nga ko leeral, ñun ñan? Wala wax ji kay waroon nga cee jiital yow kala jàngal ak ka jàngal kala jàngal ak ka ko jàngalaat. Wax ji wala nga leen ci jiital, te loolu mooy lu muy tekki mooy sa ñàkk xam ak sa ñàkk xorma.
Kenn mënu ko indi, defi la.
Koo yaakaar nag yónnee ko vidéo bi, kenn mënu ko indi ci àddina, du hadis, du aaya.
Juróom-benneel bi mu ne moom lancé na défi. Loolu nag li muy tekki mooy yow xamoo dara, ndax xam-xam Yàlla daf ne li ma leen ci jox lu néew la, te fépp foo fekk ku xam Yàlla jënc nag ku ko gën a xam ca wet ga. Moo tax ña xamoon bu ñu naan wax ci xam-xam dañ koy tëjee Yàlla rek a xam, ndax yëg nañ ne xam-xam loo ci lu la ci Yàlla xamal rek xamal na sa morom lu ko ëpp. Moo tax ñoom ñëpp dañ daan gàntalu ci seen ak njuumte, daan wax ne képp ku dajeek leneen lu gën a gëm, lu gën a wér lii ma leen wax, bàyyi leen ko te ngeen jàpp loolu. Kon yow sax boo amoon xam-xam Yàlla def la maftuxu alayhi, war ngaa jàppal ngant ña jiitu woon, bañ a jël tuuma yi yëpp teg leen ko ne ñoom dañ doon àtte woowu leneen lu dul téere Yàlla bi, di leen tuumaal ne dañoo jël seen xalaat def ko ci téere bi. Loolu la muy tekki mooy sa ñàkk xam, ndax bu la Yàlla defoon maftuxu alayhi wala nga leen jàppal ngant, jàpp ne dañoo juum, rawat na yow li ngay wax dara teguwu ci. Kon ba tey ñu ngi lay ñaax nga yokk sa gëstu te tuumaal sa bopp te rafet njortu ci jaamu Yàlla yi nga xamante ne dañoo jiitu woon, ndax ñoom amuñu benn intérêt di dugal ci diina ji lenn lu ci bokkul, te loolu it juralu leen dara.
Ay waxu borom xam-xam ñoo koy wax, notamment lu demee ni Xalil. Waaye Xalil ndax Yàlla ko yónni woon ci ñun? Yónni ko ci ñun. Yonent Yàlla Muhammad la yónni woon ci ñun.
Juróom-ñaareel bi nee na notamment Xalil, tuumaal na leen ñoom ñëpp, mais mu seeti ci Xalil ne rawatina Xalil, dem sax ba naan Xalil Yàlla yónniwu ko ci ñun, mu nekk tooñ ci kaw tooñ, ndax yow de Xalil musul taxaw fenn ci mbindam wala fenn ci jaar-jaaram ne Yàllaa ma yónni ci yéen. Kon loolu tooñ la gu tegu ci kaw tooñ. Su ko defee nag ñu ñëw nag ci aaya yi mu dugg ak jaxase yi mu fay def pour vidéo benn gudd, ñu indi leen loolu ci beneen partie incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.